Aja teg ko moo gën quoi. Ñun ñu déglu ba pare.
Waaw, ñu
Ñun ñu doog a indi suñuy xalaat.
D'accord.
Waaw, parce que
Contrat CDI wala CDD. Parce que quand tu signes un contrat CDI avec un présentateur wala un journaliste wala dara, pendant toute sa carrière il est là. Mais la télé, des fois, a besoin de se renouveler. Des fois il y a beaucoup De ressources yu bees non ba pare sax.
de ressources.
Même Bët dafay day des fois soxla changement.
Ay kanam yu bees.
Donc moom laa le modèle, l'approche au départ mooy des fois.
Léegi ñu bëri sax am nañ seen chaîne YouTube boobu nekk en même temps si télévision yi.
Mais parce que Mais non, déggoo man la moom laa lay wax ni donc ñoom les ñi nga xam ne ñooy def loolu.
Mais loolu à la longue aussi day concurrence.
Ñoom déjà ils ont redéfini un peu le processus sax ñoom seen bopp.
Waaw, modèle bi déjà.
Modèle bi ñoom déjà revisité nañ ko à leur profit.
Waaw, mais mën na concurrencer télé.
Non, mais man da ko mën a à leur profit.
Au détriment de
Ce qui remet tout en question. Moom laa lay wax ni parce que le média, c'est le média. Tey jii nii le média, c'est le truc. Te amul télé bu ci amul chaîne YouTube wala dara. Donc finalement des deux côtés, ça libère les gens, mais aussi ça un peu dafay xaw a wàññi le poids sur l'entreprise, parce que après day am sax benn genre conflit d'intérêt.
D'intérêt, waaw.
Xam nga, donc pour man le modèle doit être revisité ba pare allégé et après nag état responsabilité mu bëgg ko mu bañ ko, il faut que l'état accompagne la presse.
Waaw, appuyer.
Waaw, appuyer la presse, mais je pense que dans le fonctionnement du Sénégal, l'état est trop présent dans tout. Donc état dafa war a accompagner, trouver dara, mais il faut qu'on revisite ça, parce que yéen ñii yéen a ñuy bëgg a yóbbu laaxira.
Sénégal.
Non, kii yi.
Les chaînes YouTube ak Mais léegi télévision yi sax ñoom ñëpp tam am nañ seen chaîne
média en ligne yi en général. Waaw, mais moom laa lay wax mais donc mais xam nga yow da ngay déjà da ngay am ni ba pare am keneen.
Waaw.
Su ma defee jàkkaarloo, keneen def lii, keneen def lii, keneen def lii, donc finalement day am benn kii, mais il faut que ñu revoir l'approche pour que le média dans l'avenir Sinon c'est droit au mur ah.
mën a kii.
D'accord, Jimbori. Lii ay waxu Buuba la. Fee ca Seneweb. Donc am émission bi dafa yaatu, mais am na fu ñu koy laajee. Donc ba mu wax ci li nga xamante ni xew na TFM, ne nit ñi dañuy nekk ci biir télé bi di créer seen chaîne YouTube. Loolu tamit bokk na ci waxtaan bi, bokkaat na ci li mu ne am na ñi nga xamante ni nii dañoo nekk TFM. Donc wax ci daal bari na, dem na ba tuddi état. Donc sénégalais yi bari yaakaar ne est-ce que Buuba li nit ñi di njort ne télé bi jamono ji dafa nekk ci problème, est-ce que ne ko loo tax muy woote pour ndimbal? Ban jàngat nga am ci sortie Buuba bi? Est-ce que yow sortie bi nga def ak Pape Cheikh lu mu def jaroon na muy génn di leeral, Jimbori?
Waa, xam nga Abdou Khoudia, affaire TFM dañ ko jàppe woon affaire bu ndaw, mais day bëgg a doon lu ngand quoi. Xam nga TFM actuellement nii, man pour man Youssou Ndour laa yërëm quoi.
Youssou Ndour nga yërëm?
Waaw waay.
Ah bon?
Léegi bëgg naa ñu waxtaan ndànk-ndànk, nga déglu ma quoi. Léegi dama lay laaj, Abdou Khoudia.
Téléphone bi bàyyi ko tuuti rek.
Xaara, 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 damay partager nii rek teg ko quoi, parce que am na ñoo xam ni émission yi boo leen ko partagé wul dañuy kaas bu ñu paree quoi. Ñu jéggal ma nag. Am na lu mu la wax.
Waaw.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire, Abdou Khoudia. Xoola TFM, télé bi ci boppam, lan moo jur télé bi nga foog?
Lan moo ko jur?
Rajo bi moo ko jur.
RFM.
Waaw.
Ah bon?
Te RFM su ma juumul, daana gagné 3 milliards. RFM ci ñi ko yoroon. Léegi pourquoi ñu yor télé bi ba pare jafe-jafe am?
Problème am na moom.
Xoola, bu ñuy seet tey.
Waaw.
Si li ma xam, 2 ans ngi nii ñuy am problème mu salaire ñoom.
Pape Cheikh 2 mois la wax.
Non, 2 ans non, xam nga ku bi may wax man ni diw fay nañ ko.
Waaw.
Man fi ma sukkandiku mooy weeru tabaski bi. Parce que dama ne la du waat ni weeru tabaski bi fay ñu ko fay nañ ko. Fi ma téye woon laa téye de, weeru tabaski bi fay nañ ko fay nañ leen ko.
Pape Cheikh fay nañ ko weeru tabaski.
Weeru tabaski bi ñuy wax noonu fekk na fay nañ leen weeru tabaski bi.
Comment ça, Jimbori, loolu nu mën a nekkee?
Non, weeru tabaski bi fay nañ leen ko.
Nga wax mu génn na fayuñu ko.
Dégg loo xam nga dootuma wax si waxam, man damay wax si li ma xam quoi. Mais dama ni weeru tabaski bi fay nañ leen ko. Te njortu naa ne bi muy wax boobu solde yi dugg na. Fay nañu weeru tabaski bi. Léegi nag, xam nga lan moo amaat?
Lan la?
Ñu ne ku am seenu YouTube.
Waaw.
Seenu YouTube yi moo bëgg a daaneel télé bi.
Waaw. Waaw.
Mais Bouba TV kan moo ko moom? Bouba Ndour. Am na ñaar ñoo xam ne dañoo sës si Youssou Ndour rek, ñu ngi si télé bi te yor nañ chaîne, ñoom ñoo njëkkee chaîne.
Te kenn xamu ko.
Ah, en tout cas tàppe ko, yor na chaîne. Buy dénoncer ku yor chaîne, moom yor na chaîne. Du dëgg? Léegi nag yow mi yor chaîne, ndax da ngaa tëj sa chaîne ba ñeneen ñi di tëj? Bouba Ndour yor na chaîne.
Nan la mun Nan la mu ne toog ne loolu mooy daaneel télé bi ci ñenn ñu koy def, après moom mu yor seen.
Keneen ki yor na chaîne. Non, loolu xam nga moom moo koy firil boppam quoi, mais li ma la mën a jox man mooy Bouba TV, soo ko tàppee da nga koy gis. Du dëgg? Tàppe ko. Du dëgg? Léegi tamit dama lay wax benn affaire. Est-ce que xam nga Youssou Ndour sélectionneur la?
Youssou Ndour.
Mais entraîneur bi moo doxut.
Coach la.
Télé yépp soo leen dajale woon actuellement nii, bu TFM dugalee équipe type, bu dugalee équipe type, télé yépp lay battre. Youssou Ndour dafa dem jënd ay joueurs yu mën a football, mais entraîneur bi moo dugalul joueurs yi.
Coach bi moo baaxul.
Xoola, ma wax la benn affaire tey. Imagineel télé bi fi mu toll nii.
Waaw.
Boo dugaloon Aïssatou Fall, Aïssatou Diop Fall sama jigéen, mu dem. Nga dugal kii naka la, boo dugaloon Aïssatou Diop Fall mu football. Exemple bi. Nga dugal Amina Poté mu football. Nga dugal Sidaat Thioune mu football. Yaa ngi dégg? Xoola, est-ce que télé bi du dox?
Waaw, équipe type la de li nga wax nii.
Équipe type bi moo footballul.
Laaj nañ ne ko yow ku la ku xuloog yow nga firigoo ko, tontu na ci.
Non, mais ñun, bu ñu gisee ñooñu ñëpp toog ci touche yi, dañuy bëgg a gëm liñ la laaj.
Waaw.
Parce que man li ma jàpp ni liñ ko laaj ak li muy tontu nekkul benn.
Est-ce que sortie bi waroon na?
Non, sortie bi man dama jàpp ni warul actuellement nii.
Waaw.
Ci Youssou Ndour.
Waaw.
Ñoom la ñu nekk di foowee, te Youssou Ndour ëpp naa foowee. Youssou Ndour laa wax de. Ëpp naa foowee laa wax. Parce que xam nga foowee Youssou Ndour mun ta weesu.
Waaw.
Rajo bi génnee 3 milliards, télé bi mënta génnee dërëm bay yóbbee Youssou Ndour bor. C'est que Youssou Ndour, est-ce que xam nga fan ngay téye ni Youssou Ndour du leen ameel? Xam nga lu tax ma ne leen Youssou Ndour du leen ameel? Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Super Étoile bañ koy sanc booba booy judduwoo ba léegi yu kenn mësu cee génn ni Youssou yoreel na ma.
Tout à fait.
Léegi ñoom ñi Youssou jox télé bi, nan la ñu def ba ameel nit ñi? Te rajo bi kese doon génnee 3 milliards. Exemple, jouru Futurs Médias yi suñu footballee, benn télé dootul prouver, seen télé mooy dem. Parce que ngandam star yëpp ñoo leen dajale. Mais xam nga la moo ma jaaxal? Munoo indi ay star ba pare gën bëgg a gën leen a nekk ay star, gën leen a nekk star mënta nekk.
Jàpp nga ne daf leen a bëgg a gën a nekk star.
Loolu laa jàpp, sama xalaat laay wax ah. Parce que tey ku mel ni Sidaat Thioune, li mu def ci télé ak rajo, tey ku mel ni Pape Cheikh Diallo, li mu def ci télé ak rajo, ku mel ni Aïssatou Diop Fall, nga xam ni waay Dafa hors pair, dafa garaaw.
Hors pair.
Amina Poté, ñooñu ñëpp nga dajale leen, Lamine Samb, ñooñu ñëpp nga dajale leen, bëgg Babacar Fall, ñooñu ñëpp nga dajale leen, dajale ponkal yu toll noonu sawaay di dugal ñi ci ñi nga xam ne banc de touche lañ waroon toog, nga dugal leen ne leen football leen, ndax yow ñooñu ñoo la déggal si ngay mën a génne. Suñu dugalee ñooñu pour nekk ci kaw ñooñu star dafa jafe. Léegi nag bu ñu gisee nga génnee équipe type bi te Youssou Ndour ñooñu jëlul ay como, xanaa am la Youssou jëlul como de.
Waaw.
Bi mu tegee télé bi, dafa dem def sélection bu baax. Mais entraîneur bi moo dugalul joueurs yi ñu football.
Teg ko.
Ba pare ma wax la dara, TFM actuellement nii fi mu nekk nii, Est-ce que xam nga Non, jafe-jafe amul jafe-jafe.
Ne am na ay jafe-jafe biir TFM?
TFM amul jafe-jafe.
Bu fu mu demee bay génn di expliquer. Dem ne état na jàpp ci presse bi kon.
Non.
Am na jafe-jafe.
Non, TFM amul jafe-jafe. TFM bu liggéeyee soxlawul kenn jàppale ko. Ñi ma la wax ni boo ko tegee publicité yi dañuy ñëw. Léegi dama lay wax ne la Amina Poté. Soo demee demal compte TikTok am. Ñaata vie lay am? Aïssatou Diop Fall demal ñaata vie lay am?
Bari na.
Kii naka la tudd, élément TFM la. Sidaat Fall demal la Sidaat Thioune. Demal compte TikTok am.
Seenam.
Ñaata vie lay am? Élément TFM la. Léegi ak ñaata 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 ñoo nekk ci suuf ñoo xam ne boo demee ci seen compte TikTok, ni muy doxee, bu leen keneen jëlee interview ni muy doxee tey doxul. Léegi nag joueurs yi duñ leen balaame, entraîneur bi la ñuy dàq. Ba pare sortie bi mu def, lu tax defu ko TFM? TFM.
Da nga jàpp ne foofu la ko.
Bu ko fa defoon day dox. Yow yaa ngi gën a def lu koy gën a daaneel. Sortie bi ñëpp a ko xaar, boo ko defoon TFM mu dem, te parce que TFM am na compte YouTube.
Kon da nga jàpp ni TFM la woon def sortie bi.
Waaw, man sax man bi Pape Cheikh Diallo di wër télé yi. Bu ma yor, bu ma doon directeur programme bi, dinaa ko nax ba TFM li muy def noonu TFM la koy defee.
Média tour bi muy def.
Bu bi mu ko bu ma dinaa ko nax ba sponsoriser ko mu def ko foofu, parce que xoolal fi mu fu mu dem ñaata vie lay am. Yow yaa leen may porte ñu defari télé, parce que nit dafa am bu nekkee ci yow nga yilif ko, dafa am noo koy téyee ba nga xam ne xelam day toog. Mais am na noo xam ne boo ko téyee nit bu la wóoluwul def ni nga def. Ku moom télé, ku moom télé, Ku moom télé, ki moom télé mooy ki ka man.
Kenn moom.
Léegi nag am na foo xam ne boo fa taxawee ci nit ñi, nit ñi tamit dañuy jéem a def ni yow, du dëgg. Léegi man damaa defa ni boo créé wul télé, amuloo pour daaneel ko. Mais li ma gën a mitti mooy Youssou Ndour jàmbaar la ni muy def ba fay salaire yi. Youssou Ndour jàmbaar la bi mu defaree télé bi teg ko ci ay loxo, ñooñu ñoo war a fay télé bi ba pare. Youssou defarul télé bi ba pare teg ko noonu toog Toog di leen seetaan de.
Turam moo tax. Turam moo tax.
Non, Youssou dafa defar télé bi ba pare indi élément yu mën a doxal télé bi. Léegi ñooñu dañ ko war a liñ ko war a laaj mooy lu tax ñooñu Sidaat Cuun ñooñu ñëpp ñëwuñu. Ba pare ma wax la benn affaire.
Mooy.
TFM ni ngay gis noonu actuellement nii, ñëwal démissionné, bu la affaire bi neexatul nga démissionné, noonu la.
Loolu la wax de.
Ah.
Loolu la wax de.
Déedéet.
Boo demee, nee na boo demee ba gisatoo ci sa bopp ci kàddu yi buuba.
Waaw.
Nee na da nga ñëw démissionné dem feneen. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ne def nañ ko te mi ngi rafet, pas ñuy génn di wax.
Waa léegi xam nga boo.
Waaw.
Comme nga gis ma jël ci kenn. Star bu toll ni Sidaat Cuun. Soo ko tegee bañ koo dugal, mun na koo naqari ba mu gis boppam démissionné.
Tout à fait, ouais.
Léegi ñaari xeex moo am. Ñoom dañoo bëgg gaa yi ñëw démissionné. Gaa yi tamit nangu ñoo démissionné. Dañuy toog di la xool nga leen di fay. Comme danga may xool ma di la fay. Mais dugalal ñooñu génnee ñële.
Dëgg la de.
Démb bi Sénégal tegee équipe type dafa gagné.
Waaw, trois.
TFM lan moo tax du teg équipe type? Bu tegee équipe type, benn télé dootuñu leen xool, dootuñu xool benn télé.
Mais question bi ñu ko laaj ba tey tontuwu ci.